Mislu wa tilka al ayaamu nudaawiluha bayna annaas. Su fekkee ne seeni noon jekku nañ leen tey, ëllëg da ngeen jekku seeni noon, ndax bis yi noonu la ko sunu borom séddalee, dañ koy weccente. Potu ndaa la, da ngay naan rek ci jox sa morom mu naan. Moo tax ba mu waxee ne alif laam miim gulibati ruum fi adna al ardi wa hum min baadi galabihim sayaglibuun, bi mu ne waa Ruum day gañe nañ leen, waaye nag ay fan balaa yàgg ñoom itam danañ gañe. Adduna noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala tëre. Ki am doole tey moo koy ñàkk ëllëg, ki ami pexe tey moo koy ñàkk ëllëg, ki am pouvoir tey moo koy ñàkk ëllëg, ka ko ñàkkoon démb, yooyu yëpp moo koy am bu ëllëgee. La ca am solo mooy ñu xam ne ki ñu jox kàttan ci kaw suuf, dañ koo jox responsabilité boo xam ne ci aw loosam la nekk. Kenn ku nekk nag, lañu la jox ci kàttan, foofa la sa responsabilité toll, te lañ lay laaj ëllëg noona lay toll. Bu dee lu rëy, lu rëy la, bu dee lu digg doomu, lu digg doomu la, bu dee tuuti, tuuti la. Borom bi nee na: waqifuhum innahum mas'uluun. Ëllëg nee na ñépp danaan téyal na ñépp ñu taxaw, bu kenn puuse foofu. Waqifuhum, bu fa kenn puuse, innahum mas'uluun. Ñoom ñépp kenn ku ne dafa am luñ lay laaj, demande explication boo xam ne kenn ku nekk danañ la laaj li nga doon def lan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo leeral ci xadiisu Buxaari ba, mu ne: ala kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyatihi. Kenn ku ne ci yéen ab sàmm la, te kenn ku ne li nga doon sàmm danañ la ko laaj. Loola nu mu demee? Mu ne: fal imaamu alladi ala nnaas raa'in wa huwa mas'ulun an raa'iyatihi. Ki nga xam ne mooy njiitul nit ña tege ci seen bopp, kooku ab sàmm la, te ëllëg li mu doon sàmm danañ ko ko laaj. Wa rajulu raa'in ala ahli baytihi wa huwa mas'ulun an raa'iyatihi. Góor gu nekk ab sàmm la ca këram ak njabootam, ëllëg la mu doon sàmm danañ ko ko laaj. Wal mar'atu raa'iyatun ala ahli baytiha aw ala ahli bayti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'ulatun anhum. Jigéen ñi dañ ko dénk moom itam mu sàmm kër boroom këram ak njabootam, ëllëg loolu ñu ko dénkoon danañ ko ko laaj moom itam. Ba àgg ci ne: wa abdu rajuli raa'in ala maali sayyidihi wa mas'ulun anhu. Nee na ki nga xam ne jaam la wala surga ci kër gi sax, dañ koo dénk mu sàmm alali borom kër gi. Kooku mën naa doon ab booy buy liggéey ci kër gi, mën naa nekk gardien, mën naa nekk tur wuñ ko mën a jox, waaye responsable la ci alali borom kër gi, te nee na ëllëg danañ ko ko laaj. Mu del siwaat ne: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Mu tàmbale ko, àggale ko ca lam ko tàmbale woon, ne kenn ku ne ci yéen ab sàmm la, te li nga doon sàmm danañ la ko laaj. Mbokki jullit yi, suñ xoolee texte yi ñëw ci Alquran di wax ci responsabilité ku Yàlla teg ci sa loxo dara ci kàttan, danañ gis ne responsabilité boobu yi du benn, waaye ay responsabilité yu bare bare bare. Bokk na ca mooy ki Yàlla jox kàttan ci kaw suuf ak mën-mën ak pouvoir, gannaaw boo xamee ne dafa lottoon, amul woon kàttan, amul woon man-man, yorul woon nguur, nekkoon ku lot, suñu borom yëkkati yooyu teg ko ci sa loxo, kooku war naa tiit, war naa ragal boroomam bi nga xam ne mooy joxe nguur, maalikal mulk, mooy ki nga xam ne moom la ñuy tudde ay buur, moom itam nguur ci boppam. Tu'til mulka man tashaau wa tanzi'ul mulka mimman tashaa. Yow Yàlla, yaay jox nguur ki la soob, yaa koy noccee ci ki nga xam ne ku la soob la itam. Yaay teral ku la soob, yaay toroxal ku la soob. Kon kooku mooy sunu borom tabaraka wa taala. Loolu fu waay toll fa ne Yàlla jox la dara ci man-man, war ngay bàyyi xel loolu, xam ne Yàlla mi la ko joxoon mi ngi ci sa wet, mi ngi lay déglu.
Diggante diir bu gàtt rek li mu la joxoon mën na ko jël ci say loxo. Nga xool nag diggante bi muy nekk ci say loxo gudd na wala gàtt na, responsabilité bi ñu doon séentu ci yow, ndax yaa ngi ciy taxawee ni mu jaadoo wala déet. Ñaareel ba ci yi nga xam ne bu ñu ko seetloo ci texte sharia yi danañ ko ci gis, moo di ne su dul woon ni Yàlla tëre mbir yi, muy sunnatu tadaawul, weccente mbir yi, nga xam ne bu kii mënee tey tële ëllëg, bu kii tële tey ëllëg mu mën. Su dul woon loolu kon nga xam ne nit ñi dañuy jañante, ku jóg yëkkati kàddu bu dul noona ay nit mën a jóg tontuwaat la, ku jëf-jëf ju dul yoon ñu teg la ci yoon. Lu mel noonu su amul woon, suñu Boroom nee na suuf si lépp day yàqu, dara du jub, léppay dëng. Moo tax mu ne walaw la dafu llahi naasa baadahum bi baad, su dul woon ni Yàlla di jeñe nit ñi ci seeni moroom, maanaam ku jóg bëgg a jéggi dayo say moroom yi mel ne yow ñoo lay delloo si waat, benn ci waxtaan ak dialogue wala ñu delloo si la ci ay sanction wala ay yuñ lay teg. Su dul woon loolu, Borom bi nee na la huddimat sawaamiu wa biyaun wa salawaatun wa masjidu yudkaru fiha smullahi kathira. Su dul woon loolu, jaamukaay Yàlla yi sax dana dem ba lépp danañ ko màbb mu yàqu. Kuy màbb ay jaamukaay Yàlla, doo ko bàyyi dëkkukaayu nit, doo ko bàyyi luy indi civilisation, doo ko bàyyi luy jëmale am réew kanam. Mu teg ca ne wala yansuranna allahu man yansuruh, Yàlla day ku ko jàppale ci diineem ji dana la dimbali, dana la dolli kàttan. Kon yow mi nga xam ne da ngaa wëllëranteeg sa borom, bëgg a jubal, sunu Borom tabaraka wa taala jox la la nga doon ñaan, bul fàtte wala yansuranna allahu man yansur, Yàlla dana dëgëral képp koo xam ne danga ko taxaw ci diine ji. Tey kenn du la mën dara, ndax inna Allaha la qawiyyun aziz. Yàlla comme taxaw ci sa wet, kenn mënu laa not. Bul ragal biirum réew, bul ragal bitim réew, yoon wi nga xam ne mooy siraatul mustaqim ne ci coow li nga gis ne mooy lu jub, jaar ca. Bul am koy ragal ba mu tax ngay déng déng, bu mu tax ngay xool ndeyjoor wala càmmoñ wala ngay dellu gannaaw. Ñetteel ba moo di jullit bi Yàlla jox kàttan ci kaw suuf, lam ca jublu mooy natt ko ba xam boo joxe kàttan ji lan la ciy def, bu ko joxee kàttan gi lu mu ciy def, ndax mi ngi sàmmoonteeg xàqi doomu aadama yi, ndax mi ngi sàmmoonteeg intérêt jaam ñi ak réew mi, ndax mi ngi atte.